Ku bëgg a xam li xew ci marché yi, képp ku bëgg a xam fan la njëg yi toll, toujours dee leen ko xaar ak Ndeye Amy Diaw, ndax toujours saa bu ñëwee dina leen yaatalal lépp li am, li manqué, li nga xamante ni dañ daf ne gàññi ci marché bi ak li nga xamante ni dafa réer, kenn gisatu ko, macha Allah. Alors Ndeye, tey fan nga ñu duggal ak lan moo tax nga choisir ko?
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah. Caat, comme ni ma leen ko waxee sànq rek. Li ci jabu moom, saa bu nekk heure la boo xamante ne bi gaañi léegi bu yeboo na ko ñëpp di xaar te xam ne fii la lépp di xewee, macha Allah. Ma ne ko macha Allah. Tey demoon nañ démb, demoon nañ seetal, demoon nañ marché Dior, am ku ñu leen dem seetal benn soxna suñu fekkoon foofu, macha Allah. Mu wax ñu lu am solo ci diggante bisaab ak limon. Te ku ne ku xam ne tey jamono bi ñu toll nii, nawet bi mi ngi bëgg a nuyoo. Mi ngi nuyoo, mi ngi masla, mi ngi laamisoo ak ñun. Daa egg seegul waaye mi ngi ci yoon Waaw, mi ngi laamisoo ak ñun, tubaarkàlla.
Mi ngi laamisoo.
Moo tax fi mu toll nii dañuy liñ fi soxla moo nekk ci marché bi fi mu toll nii.
Macha Allah.
Muy limon ak bisaab bu bëjëk.
Te ñoom ñaar ñëpp a
Waaw, te ñoom ñaar ñëpp ne toll, waaw, macha Allah.
Waaw.
Léegi nag ñu dem seetaani élément bi, dégg la ci ndaw si wax, ñu daal di ñëwaat ci plateau.
À tout à l'heure bu baaxee rek. Abdourahmane Fall da ñu koy digtal, ñu daal di koy déglu, àndandoo ko internet yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan.
Dégg naa ñu ne limon ak bisaab am na. Yow loolu da nga koy confirmer wala noonu? Xam nga yéen joolaa yi moom, xaw ma joolaa, yow lan nga sax, joolaa wala soose?
Mankaañ la.
Mankaañ.
Waaw.
Yéen dégg naa yéen a gën a xam bisaab ak limon. Bisaab ak limon moom lan lay def si nit?
Ah, dafa baax, baax na si lépp, baax na si lépp, baax na si nawet bi yëpp. Waaw, nawet moom munoo même munoo lekk te boole woo ci limon ak bisaab.
Dégg lii.
Même bu fekkee ne da ngay waaj siburu wala ngay kar siburu wala nga xam ne doo ngay daw siburu, limon ak bisaab moom nga war a gën a jëfandikoo.
Pour mën a daw siburu.
Pour mun a daw siburu. Kon xam nga loolu baax na.
Loolu baax na.
Waaw.
Joséphine, waa Boulevard Net ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dégg naa ñu ne limon ak bisaab am na. Yow loolu da nga koy confirmer wala noonu? Xam nga yéen joolaa yi moom, xaw ma joolaa, yow lan nga sax, joolaa wala soose?
Mankaañ la.
Mankaañ.
Waaw.
Yéen dégg naa yéen a gën a xam bisaab ak limon. Bisaab ak limon moom lan lay def si nit?
Ah, dafa baax, baax na si lépp, baax na si lépp, baax na si nawet bi yëpp. Waaw, nawet moom munoo même munoo lekk te boole woo ci limon ak bisaab.
Dégg lii.
Même bu fekkee ne da ngay waaj siburu wala ngay kar siburu wala nga xam ne doo ngay daw siburu, limon ak bisaab moom nga war a gën a jëfandikoo.
Pour mën a daw siburu.
Pour mun a daw siburu. Kon xam nga loolu baax na.
Loolu baax na.
Waaw.
Joséphine, waa Boulevard Net ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dégg naa ñu ne limon ak bisaab am na. Yow loolu da nga koy confirmer wala noonu? Xam nga yéen joolaa yi moom, xaw ma joolaa, yow lan nga sax, joolaa wala soose?
Mankaañ la.
Mankaañ.
Waaw.
Yéen dégg naa yéen a gën a xam bisaab ak limon. Bisaab ak limon moom lan lay def si nit?
Ah, dafa baax, baax na si lépp, baax na si lépp, baax na si nawet bi yëpp. Waaw, nawet moom munoo même munoo lekk te boole woo ci limon ak bisaab.
Dégg lii.
Même bu fekkee ne.
Tubaarkàlla, neen man damaa namm sax ceebu jën fi ñu toll nii, macha Allah.
Wala kaldu bu ne.
Waaw, wala kaldu.
Waaw.
Wala yaasa yooyu di ànd ak bëggëj.
Ah, pour toi c'est bon tamit nag.
Waaw, c'est bon.
Très bien. Changé nañ tur Macha Allah, Ndeye.
Waaw. Xam nga instant bi léegi ak fii réew mi toll nii. Xam naa ni comme moom ndeysaan Yàlla da ko nattu mu xaw a xarañ tuuti ci wàllum santé. Muy limon li muy def ci nit. Tey boo bëggee perte poids, mën nga utiliser limon ak concombre. Da ngay perte sa poids.
Macha Allah.
Ba pare tamit boo mën nga boole, boo melee ni kuy waaj a siburu, nga yëg sa yaram siburu, boo boolee citron ak limon, man Yàlla mën na laa dimbali ba loolu du la jàpp. Macha Allah. Ba dégg nag moom bisaab moom daa baax ci lépp moom.
Macha Allah.
Waaw, ndax boo bëggee daxin laalal bisaab. Soo bëggee mbaxal laalal bisaab.
Waaw.
Ba ci suñu mbokk joolaa yeeg soose yi, ñoom dañ ciy jël daal ci boole kànja mu gën a ritax.
Waaw.
Macha Allah, daal di def seen kaldu bu am maanaa. Daal di jaar mu jaar yoon.
Waaye ma dégg it ne jamono ji dafa tuuru lool ci marché.
Waaw, bari na trop, bari na trop instant bi, bari na trop, waaye pour ñu jot ci ñoom jaaykat yi mooy seen problème fi mu ne.
Lii waral lool
Parce que problème mu transport la ñuy am. Pour lu leen koy jëlelee fa mu nekk pour indil leen ko.
Di leen koy
Waaw, te liñ leen koy jaayee tamit wàcc na, am na trop trop trop, waaye bu ñu mënoon leen jàppale bañ koy am ci prix en gros bu gën a yomb si ñoom, nga xamante ne bi ñoom dinañ ci gis seen bopp. Ah, ñi koy jënd si tamit dinañ ci gis seen bopp.
Dëgg la, mu nekk njaay moo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa am solo te it nit ñi bëgg nañ ko, loolu moo ci l'essentiel wax dëgg Yàlla. Maa ne tey boo doon ñëw rek ci li di Ndeye Amy indi tey muy bisaab ak lemon, nekk ñaar yoo xamante ni benn bu ci nekk aussi am na njariñ boo xam ne dafa koo am à part, donc tey lan nga ciy wax?
Voilà Badiane Thiat, man déjà li mu indi dafa nekk li nga xamante dama ko bëgg sama xol. Xam naa tey war nga suñu felloo dina neex ndax damaa indi li nga indi mooy limon bi, dama ko jël tey, dama ko nar a teg ci table bi.
Dina waxtaanee.
Ah bon?
Ñu faram fàcce ko.
Dina neex.
Voilà, wax nga benn aspect bi nga xamante ne da koy def, maanaam pour ñi nga xamante dañoo bëgg perte poids, sama genre yi, damaa naan limon ba gis nga maa ngi nii, maa ngi mel ni fel fi mu ne nii. Donc Non, nee nañ sama mbokk yi nee naa xaw a jëlaat tuuti.
Mais nii moo baax. Wallaay nii moo baax. Non, nii moo baax. Xale da ngay nuru xale, xale doo nuru meer.
Comme
Baal naa la, garaawul.
Waaw, yow nga xale la ba daal di def sa commune.
Voilà, en plus vitamine C la. Parfois nii da ngay gis ñi nga xamante ne bu ñu sonnee dañ koy jël. Man personnellement dama koy def, ma sonn damay jël benn doomu limon rek def ko ci bouteille Evian 1 litre, mun naa ko jël di ko naan. Day wàccee coono aussi parce que vitamine C da lay gën a fortifier, comme genre fer la au fait, da lay fortifier, da lay dëgëral. Waaye rek li nga xamante ne bouteille boobu 1 litre bi nga def ci ndox rek dafay raxas, boo koy jël di ko raxasoo sa kanam rek, sa li nga xamante mooy sa sexe bi rek.
Waaw.
Macha Allah, doo am li nga xamante ne mooy ay infection.
Te Da koy fresh.
Waa léegi jeex na.
Waaw, lu bàyyi ma dugg suñu débat bi ñu waxtaan si.
Waaw, léegi may ma.
Voilà, non, c'est que man bàjjen Ami dama daj waaye c'est que noonu la demee au fait, parce que vu que man lépp lu truc et astuce rek dama ciy waxtaan. Moo tax ma ne la tey moom ne noonu nañ bàyyi noonu caat.
Macha Allah.
Naa bàyyi bu ñu duggee si suñ comme truc et astuce ñu waxtaan si.
Dafa nekk lu am solo Effectivement nit ñi dañ koy bëgg parce que au delà de li nga wax dafay brûler graisse. Mais tamit damay dégg ci mag yi ñu naan benn doomu limon boo koy faral di def sa saak, seytaane du la jege. Te en plus tamit di nga dem ci jàmm, di nga dikk ci jàmm.
Waaw.
Limon bu ndaw boobu rek dafa nekk lu am solo, donc dañ koy faral di utiliser parce que baax na ci nday daal.
Ba pare tamit kii nu mu tuddati caat, loo xamaatul leneen ci limon mooy jeeg yi nga xamante ni bi seen poqutaan yi dañuy fuur.
Waaw.
Dañuy dagg lingom di ko ci bomb.
Ok.
Góor ñi, jigéen ñëpp sax.
Góor ñi, jigéen ñëpp.
Te ci côté partie intime yëpp nag.
Partie intime yëpp day Sa teppax yi, comme ni ñuy waxee teppax, nga ko ci bomb, day tax xet gi day dañ.
C'est valable. Waaw, mais beneen aussi dafa am lemon bi boo ko tàmmalee sa yaram ba benn jour defoo ko, tey nga dee. Donc dafa war a nekk loo xam ne c'est continuel. Mais nag loolu li ci gën, booy jël limon na nga ci boole békki. Dafa am benn poudre bu tudd békki boo xamante ni moom mooy tax xet dootoo ko amati.
Békki.
Loolu dafa am solo. Yéen ñi nga xamante ni yéen ay seetaan, békki dafa am solo. Boo ko booleeg lemon, mélangé ko, def ko ci sa yenn parties yi nga xam ne comme dañoo nekk ci période tàngaay.
Tàngaay.
Loolu sax Maane moo ko moom. Mais comme daa ñëw rek.
Non, man man duma wax dara, damay toog di leen seetaan. Dugg leen rek sama rubrique rek.
Békki Xanaa xamu ne ba caat békki ñi ko xam bariwul.
Waaw.
Békki boo demee si jaaykatu ñiy jaay ren yeeg yooyu noonu. Békki boo ko xoolee da lay xaw a nuroog sungufu kànja.
Abdou, soo paree békki boobu noonu, truc et astuce nga dugal ko, bu ko defee nday ami gën koo faram fàcce.
Macha Allah.
Békki
Non, dafa am solo torop sax. Ak lemon aca nañ ko bàyyi rubrique bi maa ne ko moom.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Loolu daal bisaab daal tamit ñuy naan ñuy xooj bisaab tamit. Parce que bisaab li mu Li mu làmboo dafa bari.
Làmboo. Bien sûr.
Tey même bu dee bisaab bu xonq bi tamit sax, soo amee tension boo xamante ni bi dafay yéeg, sooy naan bisaab boobu daf koy normal la.
Macha Allah.
Même bisaab bu weex aussi tamit noonu la. Bisaab daal maanaam moom bant bi sax dafa am solo. Mais heureusement que nag gars yi comprendre nañ ci lu baree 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 ba xamante ne bi Sénégal li ñuy utiliser bisaab bari na.
Surtout si wàllum lekk sax da lay day gën a tax nga am appétit aussi, surtout booy lekk.
Comme ñun ñi nga xamante ne bi ay saalum saalum ñoo dëkk Kaolack, ñun rank la ñuy wax.
Rank.
Rank. Am ñi naan bëjëk.
Naa may dégg sama yaay ji di ko wax.
Waaye ñenn ñi naan bëjëk, dafa bëri ay tur quoi. Ñee naan bisaabu kuccaa, suñ mbokk joolaa yi nekk Casamance.
Macha Allah,
Macha Allah. Tubaarkàlla daal marché bi daal jéeg gi fi mu toll di togg gu lewet gi ngeen di bàyyi, dégg nga, di bëgg ba mu saf.
Booy dikkaat bëgg naa booy dugg ci waañ nga daal di ñëw ci ni jeeg dëgg war a préparer waañam laataa muy taal, parce que di togg butiti jën yi ne nii, yeneen yi di dem ne yooyu it dafa mat a bàyyi xel. Hygiène dafa war ba pare, parce que biir li ciy dugg it dañ kaa war di xool.
Loolu may ma ba leen May ma ba leen di rek.
Ci kàttanu Yàlla.
Incha allahu rabbi. Waaw, loolu lañ leen jëleli woon marché Dior. Waaw.
Daal di koy waxtaane.
Ñu daal di jox Waaw, ñu daal di koy waxtaan, ñu jox leen dig.
Mais man lenn rek laa gisul, prix bi laa xamul fu mu toll.
Prix bi fi mu toll nii moom kay bisaab ak lingom moom loo am am ko. Boo amee juróom sax am lingom.
Dafa neex.
Waaw, boo amee juróom sax di nga am lingom.
Ndeye Amy amul jërëjëf. Rubrique bi nga xamante ni mooy la ca jaba, toujours moom lañ ciy àndal, Ndeye Amy Diaw, mu daan ñu koy yaatalal tey li nga xamante ni mooy bisaab ak le moom la indi, yaatal na ci lu am solo, maa ni jox na ci xalaatam, te xam naa ñii ñëw aussi du ñàkk ñoom it dinañ am lu ñu xam ci lingom, muy Ajaratu Jooda Mbaay mu baax mi ak Ria Diallo sama rakk ji, macha Allah. Alors ba tey dañuy gën a wuyal émission bi Boulevard du Net, nga xamante ni maa ngi fàttali rek ne lundi bu jot ak jeudi ngeen koy mën a am bu midi jotee jàpp 1h30. Ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan via Facebook ak YouTube, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Leneen li nga xamante ni ba tey dina leen xaar ci émission bi le bokk na ci truc et astuce et bien-être mi nga xamante ni toujours dañ ciy ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Mané Ba. Tey dañuy dem dikkaat rek mu indeetul ñu loo xamante ni day am solo te dafay bokk ci ay sujet tabou, waaye moom dañu koy yaatalal ba kenn ku ci mën cee am njariñ wala mu jàng ci loo xamante ni xamu ko ci woon. Su baaxee ba tey ñu daal dem daal koy yaatal. À tout à l'heure.